Voilà, Cheikh Diop, ma lay fekk si waat fi tey ci une des journaux Café Presse, Café Court. Ñu koy tàmbale tey di ci quotidien L'Observateur, comme d'habitude.
Comme d'habitude, L'Observateur la ñu koy dooree, Cheikh Tidiane, ak ñenn ci ñoo xamante ni xàmmee nañu leen jëm ci wàllu diine ak yeneen ni xeetoo. Xam nga ne itam boobaak léegi ñu ngi artu ñenn ci askan wi, waaye jàppal ne ñenn ci askan wi itam saa su ne suñu génnee ñu ngi yëkkati ay kàddu yoo xamante ni warawul di ko teg ci ñi nga xam ne itam ay nitu diine lañ. Ñoom nag jàpp nañ ne trop c'est trop. Tax na itam ñu daal di fësal li nga xam ne moom moo di seen ak naqar, comme ni nga ko gisee nii ci li nga xam ne itam moom moo di nataal bi. Dikkaat nañu ci l'histoire cachée de Serigne Assane Mbacké de Pastef. Lu ni mel, L'Observateur daal dina koy rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di page 8. Ginnaaw page 8 bu L'Observateur, beneen page mu di page 7. Jàppal ne trafic bu drogue, police jamono yi nag daal di teg yoxo ñenn ci ñoo xamante ni njort nañ ne nag dañu doon jàll luubal lu ni mel, maanaam xeetu sinébar ak yeneen ni xeetoo. Jàppal ne aw capitaine bu armée de l'air ca diwaan bu Guinée Bissau ak itam un ancien militaire bu armée sénégalaise ak kenn ci contact yi koo xamante ni itam dañ leen rek daal di piégé, Cheikh Tidiane, ba noppi daal di leen di teg loxo, ñoom ñooñu nga xam ne dañ doon yëngu ci wàllu Sénébar ak yeneen yu ni xeetoo. Diwaan bu Mbuur itam, jàppal ne lu doy waar loo xamante ni génn góor bu am ci lu tollook 67 at, moom itam doon rek xiirtal doomam, sa fille adoptive boo xamante ni nag mi ngi am ci lu tollook 13 at, ci loo xamante ni daal, Cheikh, jàpp nañ ne yéen wul maanaam mu ñeel lépp lu soxal wàllu sexualité ak yeneen ni xeetoo. Ñu wutali page 11. Page 11 bu L'Observateur xëy fësal lépp lu ñeel wàllu tàggat yaram ak gaynde Sénégal yi, maanaam Lionceaux yi. Xam nga ne lépp lu ñeel U20 yi, xarañteef yi nga xam ne war nañu ko démb ci seen diggante ak Nigéria. Ñu dem ci leneen mu ñeel page 3 ak itam meeting yi nga xam ne PUR mi ngi ko doon amal ngir daal di màggal seen 25 at. Tànn nañ sax nag ki nga xam ne moom la ñu nar a jiital ci élection présidentielle atum 2024, muy wuyoo ci turu Serigne Moustapha Sy. Ñu wutali leneen ci loo xamante ni itam muy jeexitaluk mandat njiit bu réew bu Sénégal ci UA. Moom njiit mi daal dinay joxe léngay. Daañu gën a faram-fàcce lu ni mel ci beneen ab yéenekaay.
Ñu dem ci Enquête.
Enquête ak langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Ginnaaw Barthélémy Dias, moom Khalifa Ababacar Sall itam mi ngi artu, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci mouvance présidentielle, ngir rek ñu daal di jiital jàmm, waaye itam woote ñi nga xam ne ñoom la ñu séqal lang gi, bu ko defee waxtaan daal di am, juboo daal di am ci seen biir rek itam jàmm daal di wëyi fii ci réew bu Sénégal, Cheikh Tidiane.
Le Quotidien.
Le Quotidien ak itam BIDC. Ginnaaw itam trahison woo xamante ni njort nañ ko de ses pairs, Macky Sall rouge de colère. Moom njiit mu réew mi mer ba futtu la rek daal di amal ci anam bi nga xam ne noonee la amalee lu ni mel. Jàpp ne itam bëri na ci loo xamante ni daal nañ koy xaatim ak yenn ci ay chef d'État. Mu mel ni itam Guinée dafa waroon rek céder place bi benn candidat boo xamante ni fii ci réew bu Sénégal rek daal di fekk baax. Ay kàddu la yoo xamante ni moom njiit mu réew mi moom moo ko daal di xëy fësal ci yéenekaay bu ni mel. Ginnaaw Le Quotidien.
Ñu dem ci Bés Bi Le Jour.
Bés Bi Le Jour dikkaat ba tey ay kaddu yi nga xam ne ki yor kaddu ko xalif général kullu murit, moom Serigne Bass Abdou Khadre, moom moo ko daal di yëkkati ci fitna ga ñu nemmeeku ca diwaan gu Bawol, rawatina dëkk wu sell wa di Touba Mbacké. La mu xamle moom moo di nag du ñu nangooti kenn koo xamante ni day amal lu ni mel ca dëkk boobee, te itam lépp loo xamante ni itam woon na fa duñu ko woon ni benn yoon. Lépp lu ñeel itam ndaje wi nga xam ne ñu ngi koy waajal, ñi nga xam ne ñoom ñoo bootu ci Pastef, moom Serigne Bass mi ngi sàkku ñu daal di rek randal lu ni mel, bañ ko fa amalati, ndax jàpp nañ ne lépp lu ñeel wàllu fitna wala boo ko xarante jëm ci langue politique bi fii ci réew bu Sénégal, dootuñu nangu kenn koo xamante ni des na amal lu ni mel. Page 4 bu Bés Bi Le Jour moom moo gisee lu ni mel, xëy fësal nataalu ki nga xam ne moom moo di Serigne Bass Abdou Khadre. Sànq maa ngi koy wax, page 8, kenn koo xamante ni PUR jox na ko bopp, moom Serigne Moustapha Sy. Page 7 itam bu rek Bés Bi Le Jour di kat ba tey ak kaddu yi nga xam ne moom Birahim Seck daal dina ko yëkkati di défier ki nga xam ne moom moo di Mame Mbaye Niang. Xam nga ne coow li ci lépp lu ñeel wàllu Prodac ak yeneen yu ni xeetoo moom moo rek daal di sabab lu ni mel, Cheikh Tidiane.
Ñu dem ci L'As.
Ñu dem ci L'As ak itam Nataaluk jëmu ji tedd jile moom Serigne Mountakha Al Bachir, xalif général kullu murit wi nga xam ne itam daal nay fësal nataalam ci wàll wi, muy fitna wa nga xam ne moom la ñu nemmeeku ca diwaan bu Touba ak itam doxalin wi nga xam ne moom Mbàkke daal na koy am ci wàll wi. Page 3 Bulaas moom moo gisee lu ni mel. Page 7 itam dikkaat na ci ñenn ci ay soxna yoo xamante ni itam dañuy mucc anam bi nga xam ne noonee la ñuy doxalee lu ni mel. Daal nañ ciy dikkaat bu baax a baax yenn ay kàddu yu seede yoo xamante ni itam ay soxna daal nañ koy yëkkati, ku ci mel ni ki nga xam ne nag moom moo di Aminata Gueye. La mu xamle moom moo di nag bi mu rek jëlee doomam ci ay loxoom, dafa mel ni itam ku nekk ci beneen ab monde. Kàddu la yoo xamante ni moom moo ko daal di yëkkati.
Ñu dem ci Le Soleil.
Le Soleil dikkaat na ci lenn ci loo xamante ni maa ngi ko doon junj mbokku téléspectateurs yi ci L'Observateur, muy njiit mu réew mi ki nga xam ne itam moom la jox lenge yi mu ñeel Union africaine. Jàppal ni nag Azali Assoumani lay wuyoo. Moom itam la mu xamle moom moo di du rek yomb mu wuutu ki nga xam ne moom moo di njiit mu réew bi, ndax li nga xam ne jot na ko faa def ba mu nekkee ci bopp baak léegi. Waaye itam jàpp na ne rek ne dina def kéem kattan ngir rek daal di wëyal lu ni mel, Cheikh Tidiane.
Ñu dem ci beneen yéenekaay, Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci manifestation yi nga xam ne nag moom moo amoon ca diwaan bu Mbacké, dëkkub Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul. Touba remonte les bretelles aux politiciens, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci langue politique bi fii ci réew bu Sénégal, ndax gis nga fitna wa nga xam ne itam moom moo fa amoon. Keneen ku ñu ràññee lool ci langue politique bi bokk na ci jiit bu Pastef, moom Ousmane Sonko contre maître Papa Samba Sow. Jàppal ni itam lépp lu ñeel plainte bi lay addu moom bés moom Les Échos. Le procureur général active la DIC, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 5 bu Les Échos. Ginnaaw Les Échos, ñu wutali leneen.
Libération.
Libération, kenn koo xamante ni itam moo yor kaddu Pastef ca diwaan bu Kaffrine. Xam nga ni itam dañu ko rek daal di teg loxo. Ginnaaw bi itam moom Abdoulaye Faye ñu ngi ko rek xañ ngelaw lu féex. Lépp lu ñeel wàllu insurrection ak yeneen yu ni xeetoo la ñuy rek toppee nit kile. Ginnaaw itam aw post woo xamante ni daal na koy amal ci li nga xam ne nag moom moo di Facebook bi, coow la woon ca Mbàkke. Tax na itam ki nga xam ne nag moom moo di Babacar Diagne jëloon aw dogal mu ñeel signaluk Walfadjri. Moom Babacar, jàppal ne Cheikh, fa mu taxawoon ba tey jugu fa benn yoon, ndax njort ne du nangu kenn koo xamante ni dina yëkkati ay kàddu wala bokk muy fësal lenn ci loo xamante ni wute naag li nga xam ne moom la CNRA daal di rek taxawal jëmmal ko ngir ñeel wàllu yoonal ci mim réew.
Ñu dem ci Vox Populi.
Vox Populi, kenn koo xamante ni xàmmee nañu ko ci samp ndëndëm ci élection présidentielle fii ci réew bu Sénégal, sampaat na lu ni mel ci atum 2024, muy ki nga xam ne nag moom moo di Malick Gakou. La mu xamle bokk na rek ci amul kenn koo xamante ni moom moo ko gën a yey ngir rek mu toog ci siège wa nga xam ne moom moo nekk ca diwaan bu Palais. Leneen ci loo xamante ni daal da koy tënk ci ñetti poñ ci li nga xam ne moom moo di Vox Populi, ñaareelu pàcc wi ñu gën koo yaatal, jagleel ko mbokku téléspectateurs yi.
Ñu dem ci yéenekaay tàggat yaram yi, tàmbale ko ak Record.
Record ak itam Mané Ñanco mi ñuy njort ne rek dina rek daal di gën a dëggal boppam, delluwaat ci li nga xam ne moom moo di terrain bi. Ça se précise contre Paris Saint-Germain. Lu ni mel ay kàddu la yoo xamante ni ñu ngi ko rek daal di biral mu ñeel dikkaatam ci li nga xam ne itam moom moo di entraînement yi. Ligue 1, 13e ak itam dernière journée aller. Jàppal ne itam Guédiawaye FC surclasse Jambar, Casa nouveau leader. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne itam moom moo di page 4 bu li nga xam ne moom moo di Record. Ginnaaw page 4, page 6, jàppal ne itam xëy na fësal ak gaynde Sénégal yi mu ñeel U20, mu ñeel Égypte 2023, bés bu njëkk wi nga xam ne itam am nañu ko te ñu rek daal di jël ndam li suñu diggante ak Nigéria, 1 bal ci dara la ñu rek mujj dóor ñu ni mel. Samba Diallo la ñu fësal li nga xam ne itam moom moo di nataalam. Cheikh Tidiane, jàppal ne moom lu ñu duppee homme du match. Leneen ci wàllu làmb ba tey, moom Alioune Guèye décline ses affiches de rêve, li nga xam ne itam naal na ko Siteu, Ama Baldé, Lac de Guiers 2 ak itam ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine. Page 12 bu Record, xët bu njëkk bu Groupe Futurs Médias wile, wala bokk xët bu njëkk bu Groupe Futurs Médias bi, moom moo gisee lu ni mel. 20 dërëm ci rond point yi wala bokk ci kiosque yi ñu daal di koy am.
Waaw, Delluwaat nga ci yeneen journaux yi, ñu dem ci Source A.
Ñu dem ci Source A ak meeting bi nga xam ne itam Pastef naal na ko ca dëkk wu sell wa di Mbàkke, 24 fan ci weeru février. Xam nga ne lu ni mel dàq nañu ko ndax yenn ci ay liggéey yoo xamante ni itam daal nañu koy door ca diwaan bu Touba Mbàkke. Yenn ci ay consignes yu Ousmane Sonko itam dikkaat nañu ci bu baax a baax. Leneen ci loo xamante ni ñu ngi koy àddu ca Touba Mbàkke, bokk na ci kàddu yi nga xam ne ki yor kàddu ko xalif général ku lu murit moom moo ko rek daal di yëkkati, moom Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, ci mer ba futtu woo xamante ni itam daal na koy amal. Ci loola itam muy dànqaafu ñi nga xam ne itam ñoom ñoo sababoon fitna wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku woon ca diwaan bu Boowal, Cheikh Tidiane.
Ñu delluwaat ci tàggat yaram ak Stade.
Week-end des Lions lu ko rek daal di dippee, Bamba relancé, Habib déchaîné. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne itam moom moo di xët bu njëkk bu Record. Ak itam gayndey Sénégal yi, CAN U20, Sénégal Nigéria 1 bal ci dara. Sànq maa ngi ko doon junju ak itam Samba Diallo wi nga xam ne moom la ñu fësal li nga xam ne itam moom moo di nataalam. Waaye jàppal ne basketball, assemblée générale élective ñu ngi ko àpp ci 6 fan ci weeru mai wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Keneen koo xamante ni itam bëggaat na sampaat ndëndëm jiite lu ni mel, bokk na ci maître Babacar Ndiaye wi nga xam ne bëgg naa am li ñu dippee ñetteel bi mandat. Xam nga ni itam ñu ngi doon amal aw daje fa nga xam ne itam moom moo lañ njort na rek war nañoo mën a toog xaytu wala boog xeltu li nga xam ne moom la ñu war a mën a amal ci wàllu wi. Waaye jàppal ne tànneef bi 6 fan la ñu koy amal, Cheikh Tidiane.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel impasse politique à une année de la présidentielle atum 2024, la société civile fait dans la mesure. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal ak ñi lee nga xam ne daal nañ leen di ràññee ci li nga xam ne itam moom moo di société civile bi, Cheikh Tidiane.
Sunu Lamb.
Sunu Lamb mu mel ni tam dikkaat na ci défaite bu Balla Gaye 2, première sortie sans Double Less, Sa Thiès en danger face à Reug Reug le 5 mars. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Mu mel ni damay làbbaat beneen, ñu xool ndax desul am déet. Bu fekkee desul.
Des na, des na.
Voilà, exactement. Aywa, ñu dem ah.
Jeexagul, desaat na beneen sax. Mais ñu dem ci Tribune déjà.
Tribune dikkaat ba tey ci mbirum coronavirus. Xam nga ni itam yenn ci ay koppar yoo xamante ni gouvernement bu Sénégal sooboon na ko ci ngir daal di dimbali ñenn ci askan wi ñu jàppoon ne nag dañoo rek daal di lottu. Jàppal ne itam lépp lu ñeel audition des corona leaders, lu ni mel laaj la woo xamante ni itam ñoom daal dinañ koy samp muy Tribune. Keneen koo xamante ni itam daal dañuy fësal nataalam muy Pierre Sané, ancien secrétaire général d'Amnesty International: si le président Macky Sall viole la constitution, ce serait de la haute trahison. Lu ni mel ay kàddu la yoo xamante ni Pierre Sané moom moo ko rek daal di xëy fësal, Cheikh Tidiane.
Voilà, ñu jeexale ko ak Walf Quotidien.
Walf Quotidien, clin d'œil à la gauche et tournée politique, Khalifa Ababacar Sall, les limites d'une stratégie. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne itam moom moo di page 3 bu Walf Quotidien. Ginnaaw page 3, ñeneen ci ñoo xamante ni itam ñu ngi sàkku lenn ci ay dige yoo xamante ni gouvernement bu Sénégal amaloon na ko ci seen diggante ak ñoom, muy ñi nga xam ne ñoom ñuy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram. Jàppal ne itam seen yaakaar dafa tas ndax li ñu njort ne moom la ñu waroon a amal ngir gën a rataxal seen ak diggante, amaluñu ko benn yoon. Cheikh Seck mi nga xam ne moom moo yor kàddu ko boobule fédération boobu ak léegi mi ngi artu te itam di xam ne ren ne dàquñu benn yoon wàcc ci mbedd yi ngir rek fësal li nga xam ne moom moo di seen ak mer. Mu mel ni Walf Quotidien foofee la
jeex. Tey sa conducteur bi da nga ko jaxase carrément comme Chérif Dia.
Voilà, donc Actu commenté bi leen ci loo xamante ni dañ ko waxtaanee ci jotaay bi.
waaw, pour actu commenté. L'Observateur.
Acca, ñu dem L'Observateur. Voilà, exactement.
L'Observateur.
Ayca.